Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala sayyidi almursalin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa ummati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw nuyoo beeg ziyaar yi ak ndokkeel yi, ñu ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu dolli yeesal yërmande ak njëggalam ci way jiitu yëpp. Kilifa gu mag, Yàlla na ko sunu Borom dolli tawfiq ak sutura ci liggéey bii mu seq njaboot gi. Bu defee, incha Allahu taala, bis bu màgg bii ñu jëm te Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, tax na kon waxtaan wi ñu jëmee ko ci mbirum bis boobu. Sunu Boroom moo atte ni bis boobu ak juróom-ñeenti bëccëg yi ko jiitu, bis yi ci àddina yépp, juróom-ñeenti bëccëg yooyu ñoo ci ëpp barke, ñoo ci gën. Doonte Ramadan moom fukki guddeem ya mujj it, ñooy mboolem guddi yi ñoo ci ëpp barke. Loolu noonu la Yàlla séddalee ay mbiram ci diggante guddi yooyu ak bëccëg yooyu. Muy bis bu màgg nag boo xam ni sunu Borom da ca santaane loo xam ni ab jullit as gor la ko sant su ko man. Kon ndax jigéen la, gone la ak loola moom da ca charte. Moo tax Cheikh Xalil di wax ni sunna li xurrin walaw untha wa in yatiman maata abuhu. As gor daal la di jullit, doonte jigéen la, doonte ab jirim la, su ko manee sunnal lañ ci moom gàttu tabaski. Muy gàtt boo xam ne nag na la ko Yàlla sante, boo ca yemee képp du doon fitna ci yow, du doon ab dis-dis. Daxiyatun la tujxif. Liñ la sant mooy gàttu tabaski boo xam ni doo ko def ba noppi nag fii ba déwén nga dëkke wonk. Bi an la yaxtaaja li thamaniha fi daruriyatihi fi aami. Nga xam ni njëg gi nga def ci tabaski mi du njëg goo xam ne am na soxla su ñor xomm soo xam ni mi ngi taxawoon di la ko laaj ci at mi. Te nag yuridu llah bikum al yusr wala yuridu bikum al usr wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj. Yàlla moom lu yomb dong lañ tànnal, waaye nag jël lu diis gàll nu ko. Kon lu ci diis fekk na nu na. Ndax kat ki na ni la, ki la wax ni la am xar baax na, moo la wax ni la aw bëy baax na. Te daa mel ni njàmbatul mënuma aw bëy bariwul lu muy am. Man ko nag te defoo ko, kooku lislaam gërëmul loolu. Sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni man kaana lahu saa wa lam yudax fala yaqraban musallana. Koo xam ni man nga ko, Yàlla may na la loo ko mane te defoo ko, nee na sunu jullikaay sab tànk bu mu fa jëm. Sallallahu alayhi wa sallam ngir di xemem loo nga ne loolu tax na mu ni man daxa tayibatan biha nafsu muxtasiban li udxiyati kaanat lahu xijaaban min annaar. Képp koo xam ni tabaski nga te nga defe ko ci xol bu sedd guyyu, nga xam ne lu la Yàlla sant la, nga def ko it sellal ko ngir jëmmam, tabaski moomee day doon ab ñett bu dox sa diggante ak sawara, doo fa tabbi mukk, insha Allahu taala. Imaam Malik ci soññee ci tabaski tax na mu wax ci mu dawwana ni kenn ci yéen bum mën a tabaski ba noppi ni day jël njëg gi di ko saraxe. Sarax baax na lool, waaye defar gàttu tabaski def ci njëgg moom lañ jiital ci saraxe njëgga. Wala yadaw ahadun al udxiya li yatasaddaqa bi thamaniha, loolu waxi Malik la. Wala uhibbu tarkaha liman qadara alayha, boo ko mënee bu ko ñàkk def. Foofa Cheikh Xadim mi ngi wax ni saraxe baax na, goreele baax na, waaye ba tey njëg yi nga def ko ci gàttu tabaski moom lañ jiital ci nga jël njëg di ko saraxe wala nga jël ko di ko goreele. Boroom xam-xam yi àgg nañ ci wax ni ab dëkkub lëmm suñ gàntalee ni ñoom duñ tabaski, ñooñu waaye lislaam war nañoo jàmmarlu ak ñoom. Fa in tarakaha ahlu balad quutilu alayha, quutilu alayha li annaha min sha'airi lislam. Ndax loolu daa bokk ci lii wane ni lislaam a ngi nii ci la bokk. Loolu nag ku ko fàq day mel ni ku bëgg a fàq diine ja. Wa li kulli ummatin ja'alna mansaka. Bu ko defee gàttu tabaski du loo xam ne dañuy société kee andi 5000, kee andi 5000, kee andi juróom, ñu bokk jënd, kenn ku ne jàpp ni tabaski nga. Loola sharia xamul loolu. Fa in ishtaraku fi thaman bi an dafaa kullu waxidin juz'an minh bi an kanat musharakatan baynahum fala tujziu an waxidin minhum. Kenn ci ñoom amul am tabaski bu fekkente ni dañoo société njëgga.
Am na nag beneen ishtiraak bu mën a am fil ajr, mooy bokk yool bi mën naa nekk, waaye ci ay charte. Charte yi mooy ki ngay bokkal yool bi, yow mi jënd tabaski mi, ki nga dugal ci yool bi day fekk ngeen am genn kër, genn kër bi an kaana yuxlaqu alayhi maahu baab, genn kër la ñuy tëj buntu kër ba, genn kër la, benn buntu kër moo leen boole tëj. Ñaareel ba mooy ki nga ci bëgg a dugal na doon koo xam ne mbokk la, ak nag fu mu mën a doon min wujuhil qaraba, ak nu mu mën a bokki, ak nu mu mën a doone mbokk. Kon kooku charte la ci. Moo tax sax ñu wax ni am na koo xam ne dañ koy def ni mbokk dugal ko ca, mooy soxna ak Ummu walad. Mais leen nag mbir yi xaw naa jaxasoo ba daa mel ni léeg-léeg sax mu mel ni soxna si moo ko moom, dugalaale ci tuyaaba ci, dugalaale ci borom kër wala yu demee noonu. Waaye loolu it bokkut ak la lislaam xam, bokkut ak lam santaane. Ñetteel charte bi mooy ki ngay dundalit na doon koo xam ne ab dundam dalaa war, lu mel ni ñaari waajur yu sa borom dogal ñu néew doole, wala sa gon wala sa doom yu ndaw yi ñi nga xam ne amuñ, ñooñu mënuñ ko, ñooñu. Kon ñetti charte yaa ngoog. Nit ki nag sañ naa def gàttub tabaski ba sottal, wëlbatiku wutaat beneen gàtt rendil ko mbooloo, waaye bu mu dugal boppam ci biir tabaski moomee, loolu ba tey dagan na. Wa insha wa amma in daxa li nafsihi thumma axada udxiya uxra min xaalisi maali wa dabaxa an jamaa wa lam yudxil nafsahu maahum jaaza at-tashriku mutlaqa. Kon bu waa ñooñu mën ngeen caa dugal, lijjanteetun ba xam ndax mbokk lañ, ndax yéen a bokk kër, ndax it da ngeen war a dundal loola moom at loola amatu ci charte, doonatu ci charte. Li ci topp mooy addax, mooy tabaski yi nga xam ni lu matatee la xam la balan cee àgg, ndax ñoom dañoo matul am tabaski. Barra Ibnu Azib nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na arbaun la tajuzu fi addaxaaya, nee na ñeenta ngi yoo xam ni benn mënu ci am tabaski. Al awra al bayinu awaruha, bi nga xam ne dafa pat, donte bët baa ngi fi waaye gisatut, kooku mënul tabaski. Wal maridatu al bayinu maraduha, bi wopp wopp gu leer goo xam ni bu la ab vétérinaire waxtoon ni daa woppit nga xam ko, kooku mënul tabaski. Wal arja al bayinu dalauha, bii moom mi ngi soox ba bu àndoon ak morom yi la tasiru bi sayri sawahibatiha, morom yi dañ koy raw, boobu mënul tabaski. Wal kabiratu allati la tunqi la niqiya laha, ak bi nga xam ne daa màggat ba amatul sax lu xeetu yuq wala graisse, kooku it ba tey mënul tabaski. Bokk na ci ko mënut mooy maksuur sin, maanaam bëñ bee damm, bëñ bee damm. Waaye loolu dafa am ay faram-fàcce. Mooy bu fekkee ne ni bëñ yi dañoo buddiku, lépp buddiku wala li ëpp ci bëñ yi, waaye la ko tax a buddiku nag mooy daa toll ci foq wala ak magee ko indi, loola moom bu boobaa dañuy jàpp ni tegu na ci aw yoon, man na tabaski. Waaye nag bu fekkente ni leneen a ko damm, lu mel ni dañ ko jaay dóor dara wala xar mi dafa daanu, kon bu boobaa benn bëñ bu ca dammoo téewu koo man am tabaski, waaye nag bu mu ëpp benn. Moo tax mu ni fa qalul waxidati la yadur wa yadurru qal'u ma zaada alayha, bu ëppee benn nag matatu ko. Bokk na ci yi nga xam ni mënul am tabaski mooy samaa, mooy gàtt boo xam ne nopp yi daa tuuti ba jéggi dayoo, saxiratul udnayni jiddan, bu nopp yi tuutee lool matu kooku mënul tabaski. Bakma mooy faqidatu as-sawt, mooy bi mënta meem, boobu mënul tabaski. Batra hiya allati la daraba laha, bi amul ab geen mënul tabaski. Am na beneen xaajit boo xam ne ci mbirum tabaski la, mooy am na yoo xam ne day mel ni matul am tabaski waaye fekk mat na ko. Mooy ban? Mooy bi amul ay béjjén. Wa in jamma, waxuñ nag bu béjjén ba damm te wéruwul, kii moom Yàlla da ko sàkk amul ay béjjén, boobu baax na. Maxluqa bila qarn min nawi ma lahu qarn, boobu baax na. Ak muqaada mooy xar moo xam ne mënta taxaw, xëy na tànk yi dëmmut rëqut, waaye yafal bi xëy na moo xaw a indi garis gi bari na ci yaram wi ba mënta taxaw, loolu teewu koo baax. Am na yun sib, mooy itaamu kaafirin min laxmi addaxiya, sa tabaski mii ndawal ga bu ca sàkk di jox ab yéefar, ndax bokk leen diine te lii mbirum diine la. Li annaha qurba wa huwa laysa min ahliha, ak jaamu la te moom bokku ca.
An tabarruhum wa tuqsitu ilayhim ji Yàlla wax, lii bokk ci. Bu fekkente ni nag dangaa defar seen tabaski, ñu taaj ñam wi mu yegsi ci kër gi, loola moom mën naa sukk ca ñam wa, waaye nag dagg ca yónnee ko, loolu mooy li sharia xamul. Am na it lu xaraam, mooy gàttu tabaski moom sañoo caa jaay dara, du ndawal, du der, du karaw. Kala koy liggéeyal sax sañoo koo fayee ci ndawal gi. Ali dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallama dama defarloo ab gàtt, digal ma an uqassima luxumaha ala almasakin, ni ma naa ko séddale miskin yi, waaye nag bu ma ci fay ku doon fees. Bokk na ci li nga xam ne it sopp nañ ko ci foofu, mooy gàtt bi lekk ci, saraxe ci, maye ci, taamu nañ ko. Fa kulu minha wa atimu alqaania wal mu'tar, mën nañ cee lekk, saraxe ci. Rendi gi dañoo bëgg yow mi moom sab gàtt, soo ko mënee nga rendil ko sa bopp, moom la ñu gën a bëgg. Nudiba dabxuha bi yadi in ataaqa. Bu fekkee jigéen moom gàtt bi nag, doonte jigéen la mu rendi moo gën, bu fekkee mën na rendi, walaw imraa. Fii nag léeg-léeg jigéen andi gàttam di rendiloo góor, jël loxoom teg ca digg gannaaw ga. Loolu moom aada la yoo xam ni mat naa moytu lool, mat naa moytu lool, mat naa moytu lool. Wa tukrahu al istinabatu ma al qudrati ala al mubashara. Dëgg la nag, man ngaa rendi sam tabaski, amoo ca ngànt, nga wëlbati ko di ko def lu di ko defloo keneen, loola moom taamu wuñ ko noonu. Ci gàttal la dañ ko sib. Te loolu li koy wane mooy sallallahu alayhi wa sallama am na xadis boo xam ni dani yow soxna Aïcha, daasal paake bi te jox ma ko. Kon ñu xam ni kon loola moo ko defal boppam. Ba muy rendi mu ni bismillah, allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad, thumma daxa bi. Kon kooko mën defal ko boppam moo gën. Liñ koy mottalee nag mooy bis la boo xam ni di bàyyi xel ni am na koo war a fàttali ko ci roy ko ci digganteem ak boroomam, ci lu mu ko digal ak mu doxe ca doxin wu Yàlla gërëm. Bis la bu làmboolu mel noonu, ndax wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Ibrahima, Yàlla nee na day am na yu ma ko sant, waaye fexe na ba matal na santaane yooyee. Kon loolu lu mat di fàttaliku ci bis bi la, waaye nag muy lu mat di bàyyi xel, ndax Ibrahim sunu boroom doom la ko rendiloo. Am na ñoo xam ne sunu boroom aw nag la leen rendiloo, waaye boo xoolee ña noon rendiloo nag wa, seen coow lu bari la ak li Ibrahima wax wute na lool. Inna Allaha yaamurukum an tadbaxu baqara, lu ne wax nañ ko ba sax fan mujj mooy fa dabaxuha wa ma kaadu yafaluun. Mujj nañ ko rendi de, waaye daanaka xawoon nañoo lànk. Ibrahima nag moom ay waxam wuute na lool ak waxi ñaan rendi lu aw nag. Waaye it Moussa dem na bay soññe naan fafalu ma tumar, te ngeen def leen Yàlla digal. Kii nag moom doom ji moo ne ko ifal ma tumar, defal li la Yàlla digal. Kon boo xoolee nag ware ku jëloon ay waxam boole ko waxi gone gi, mën naa am nawa dana wax la gone gi wax, te mooy rendi leen ma. Waaye daa mel nag nit ñi moom seeni wax wuute nag la Ibrahima wax lool. Kon loolu it ba tey lu mat di bàyyi xel la. Te ñaari ñëpp ñoo nangul seen borom, falamma aslama wa tallahu lil jabin. Kon Ibrahima nangul na Yàlla li mu bëgg, waaye doom ji nangul na Yàlla li mu bëgg. Yàlla sunu borom boole tawfiq ak sutura, saxal nu ci ak bëggam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.